Ci biir réew mi yëpp toll nañu ci lu ëpp 3000 élèves yuy wut bac. Moustapha Sarré di ministre formation professionnelle métitlu li élèves yi bëriwul ci série scientifique yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay yi. Laata gis-gis ñuy waxtaane tey Amérique gi jël dogal génne nit ña fa nekk ci anam yu dëppoo ak yoon, delloo leen seeni réew. Mu nekk li ci gën a fës ne su li lañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dikk bëccëg gi dañ koy door ak wàllum yoon ak mbirum gaal ga suuxoon daaw ci weeru septembre ca Mbour, yeboon ay nit nag ñu bëggoon a mbëkki dem Espagne. Gaal ga suux, lépp 40 nit ñàkkoon ci seen bakken. Mbir moomu nag juróon na nag coow lu rëy ci réew mi. Ki nga xam te ne nag moo tëggoon gaal googu di Cheikh Sall, moom tey jii tribunal Mbour daan na ko 7 atu kaso yu muy tëdd, rax si dolli tamit teg ko alamaanu 5 million. Dogal boobu nag am gannaaw bi ñu amee woon att bi 21 ci weeru mai bi ñu génn. Leeraleeg Ndeye Mati Dieng.
Kile di avocat maître Abdoulaye Tall, mbetteel bu rëy la am, waaye du moom dong, mbokkam yi nga xamante ni itam feesoon nañu dell ci salle bu tribunal bu Mbour. 7 at ak amende 5 millions bu franc CFA moom la ñu daan ki la nga xamante ne mooy Cheikh Sall, nekkoon ki nga xam moo tëggoon gaal gi defoon 86 nit, gaal gi suuxoon ci Mbour le 8 septembre 2024, 40 nit ñàkk ci seen bakken. Cheikh Sall tey ci tribunal bu Mbour, mu mel ni kuy réccu lépp. Mu ngi sol benn pantalon bu gris ak benn t-shirt, moom la taxawee ci kanamu baar bi. Bi ñu ko xamalee nag daan bi ko yoon tekk, mbetteel bu rëy la am, ndax bi ñu ko njëkkee jugé altine 21 ci weeru mai bi la ñu génn, 2 atu kaso moom la procureur bi sàkku woon ngir ñu tëj ko. 2 atu kaso yooyee sax ak jugement bi ñu ko amaloon te siiwul, ñu ci bari ci Mbour doon nañ ko nakarlu, bokk ci ñoom société civile bi. Di xamle rek ne njabootuk ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakken ci boobee gaal, wala bokk li ëpp ci ñoom, dañoo baal kile di Cheikh Sall, ñu koy woowee Saf ci ñi ko gën a xam, ndax bu ñu sukkandikoo ci yooyee njaboot, lile ndogalu Yàlla dong la, waaye du cooba rek Saf, ndax moom lu ni mel taxu ko woon jóg. Cheikh Sall dafa bëggoon dong dimbali ba jëye bu ni mel dal di ko cee fekk. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng des ci mbir moomu ak kuréel gi di mouvement Mbour Justice nga xam te ne dañuy xeex mbëkk mi foofu ca diwaanu Mbour. Ñoom nag rafetlu nañu dogal bi, ne nag artu la pour ñi nga xam te ne dañuy tëggi gaal wala di yóbbu ay nit ci lu tegul ci yoon. Ñoom nag li ñuy mettitlu daal mooy comité départemental lutte immigration irrégulière bi ñu fa taxawloon boobaak léegi mat nay weer, waaye dañu gis ne taxawaay ba mu waroon a taxaw des na, ndaxte ba léegi nit ñaa ngi bëgg a dem mbëkk yi foofu ca Mbour. Dañ ci déglu kon njiitu mouvement Mbour Justice, Bakary Diémé.
Mun nañu wax ni que yéenewuñu kenn ku ñuy tëj ay 7 ans de prison, surtout soo nekkee Mbouroi. Mais nag lii message la boo xam ne dañ koy envoyé képp koo xam ne ni da nga nekkoon ci mbir yooyu noonu. État occasion la ko la waroon nekk ci moom pour mu frapper fort, pour mu wane ni que léegi nag képp koo xam ne nii da ngay convoyer ay migrants, képp koo xam ne nii promoteur nga, képp koo xam ne nii ci loolu ngay dox, bis bu ñu la jàppee dinañ la tëj wàllum 7 ans wala lu ko ëpp. Donc ñun foofu nañu jàpp ni que lu baax la, foofu nañu jàpp ni que ah, lii kat message la boo xam ne ni dina participer ci li nga xam ne mooy lutte contre l'immigration irrégulière. Parce que nag su nekkul woon loolu, dañ doon gis ni que dañ doon tëj nit ki un an wala ñu tëj ko lu gën a ndaw loolu sax, mu daal di génn nekkaat ci lu muy nekkaat, c'est-à-dire convoyer waat ay migrants, yóbbuwaat leen, ñu ñàkkaat seen bakkan.
Gannaaw jëye jooju, kilifa yi bokk njiitu réew mi ci boppam demoon nañ fa ca Mbour annoncé ay mesures. Tey jii mesures yooyu ndax jëfe nañ ko ay weer gannaaw jëye jooju?
Waaw, président ñëwoon na fi te dañ ko rafetlu lool sax ci jëye boobu noonu amoon fii biir Mbour. Comité de veille boobu nag, préfet moom moo ko jiite. Donc bu mu ko tegee ba léegi nii nag, def nañ benn rencontre daal boo xam ne nii convié nañu ñu waxtaan si. Mais depuis lors boobu ba léegi gisuñu ñu teg beneen jéego boo xam ne nii si loolu la. Boobu ba léegi ñoo ngi toog di déglu ñun en tant que ay jeunes. Terewul nag suñu association yi ñu yore, suñu structure yi ñu yore, ñoo ngi mener le combat sur le terrain comme ni ñu ko doon mënee. Waaye nag li nga xam ne ni état la, ministre de l'intérieur déplacé wu ñëw installé ko, préfet di ko jiite, ñun yaakaar nañ ne que ñooñu sax ñoo gën a yeyoo ñu soobu si carrément si lutte contre l'immigration irrégulière. Parce que nag xam nañ ni que loo lenn la loo xam ne nii day ñëwaat te moo ngi suñu kanam, day ñëwaat léegi. Ñun ñoo ngi koy yëg, ñoo ngi koy sentir. Yàggul dara, motul 3 semaines, am na ñaari gaal yu jógee Mbour daal di dem Espagne. Donc loolu nag dafay wane ni que ba léegi nii nit ñi bàyyiwuñu.
Mu nekkoon Bakary Diémé, jiite mouvement Mbour Justice. Wax ci leneen di nag samba boy yi nga xam te ne dañoo kar bik ay nit ñi doon tukki ca booru Goudiry, nangu la ñu yoroon. Buñ sukkandikoo nag ci xibaar yi ñu yóbbu ñoom band yooyu toll na ci 24 millions, 24 millions. Waaye itam ay téléphone naka noonu ay sac yu nit yoroon na. Section recherche bu gendarmerie bu Tamba mi ngi nag def enquête bi ngir teg loxo ñu def jëf joojule. Leeral yeeg Papa Ousseynou Diallo.
Gendarme yi ñu ngi wéy di wër wër yu métti pour ñu teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy bandi yi def ñaawteef biig ci guddi ci diggante Kothiary ak Bala. Benn groupe bu braqueur la nëbb seen kanam, yor ay gannaaw yu takku ak ay machette, yore woon ñett moto nag ñoo daal di attaqué benn woto transport en commun ginnaaw ba ñu érigé ay barricade ci gox bi di Ndaaru Juufeen. Ginnaaw ba ñu yoree seen arme nag, ñu menacé képp ki nga xam ne passager la bu nekkoon ci oto, ñu daal di récupérer xaalis bu takku toll ci 24 millions, ay sac ak ay téléphone portable nga xam ne passager yi ñoo ko moom te ñu ci bëri nekk ay commerçant. Investigation yi nag mi ngi wër ginnaaw ba élément section de recherche bu Tambacounda daal di dugal seen loxo. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci su information yu ñu jot, ñi di gendarme yi nag ñi ngi concentré li nga xam ne mooy seen effort ci arrestation benn braqueur bu ñu jàppoon ci weer bi ñu génn te dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bande bi def ñaawte fii démb. Enquête bi mi ngi wéy, ñu jàpp ne nag fan yi ñuy ñëw dinañ jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef yi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Bu ñu jógee Tamba dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci train bi di TER nag. Ay nit nag ñoo saboté fi muy jaar ndaxte dañoo dagg câble yi. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci kilifa yu SENTER, nee nañ nag loolu mi ngi am ajjuma ak tamit samedi. Loolu ñi nga xam te ne ñoo ko def nag, câble yi nga xam te ne mooy communiqué di wax fu train bi toll, loolu ay nit nag daal di dagg ca booru Mbaaw, tax ba indi na jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi ci saxaar boobu di TER. Nee neen enquête nag ubbi nañ ko, gendarmerie def lu ni mel, rawatina légion gendarmerie transport ferroviaire ngir teg loxo ñi def lu ni mel. Ñoom waa SENTER xam ne tamit gën nañ yokku kaaraange gi ci bor boobu mbir yi xewee. Une heure tegal 6 minute ca xinin xodd ba nekk ca Pout.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax lu soxal guerre bi nga xam te ne tàmbali na diggante Iran ak Israël gannaaw bombardé yu Israël amal foofu la ca Iran. Mbir moomu nag tax na ba sénégalais ya nekk ca Israël ñoom nelawut ñu bay xandoor, tiitaange gu rëy la ñu nekkee di nekk ci jàqare. Nee nañ sax ñu ci bëri ci ñoom génnatuñu ndax wóorul. Loolu nag tax ñuy wote wàllu ñi nga xam te ne nag ñoo taxaw ngir nag ak ak yelleefu waa Palestine. Ne nag loolu mën naa am njeexital ci wàllum jëflante, rawatina wàllum koom ci Afrique. Seydou Nourou Ba.
Chaque 2 heures de temps alarme bi day sonné, ñu ne ñu daw leen dem ci souterrain. Waaw, ñu dem dajaloo foofu ñun ñëpp.
Alpha Oumar Dian bokk ci ay doomu sénégalais ya ne foofe ca Israël di dund ak njàqare sax guerre bi nga xam ne tàmbale na ajuma ba tey diggante Iran ak Israël. Ab dal ba gën a ndaw buñ ko amee ci bés bi, daanaka guddi gi jotee dañu koy ñàkk.
Ragal moom dana ci nekk parce que aussi lu commencé te xamoo fu mu jëm wala kañ lay jeex, te yow réew mi li la fi indi mooy liggéey. Bu yëf yi arrêté wul doo mën a liggéey. Donc liggéey rek moo la fi mën a téye. Boo liggéeyul da ngay génn wala nga gën a loru rek moo ciy nekk. Pour le moment daal, comme yàggagul, mënaguñ wax lu bari ci mbir mi. Waaw, di yokk ñaan yi daal, di sakku ñaan ci yéen aussi.
Dina guerre diggante Iran ak Israël boo xam ne warul bett ñu bëri, noonee la ko Chérif Mballo gisee. Moom mooy président campagne sénégalaise bu taxaw ngir aar Al-Quds.
Israël moo lancé attaqué Iran ci guddi àjjuma bi ñu weesu, rey fa ay nit ñu bari, yàq fa ay infrastructures stratégiques, rey fa ay militaires ak i ay borom xam-xam. Moo tax en réponse Iran fi mu nekk nii di lancer ay missile di ko won démonstration, maanaam dooleem dëgg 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 dëgg, parce que waxoon nañ leen ne am nañu doole bu ngeen ñu attaqué, parce que yàgg nañ leen maanaam dikk attaque boobu.
Président campagne sénégalaise bu taxaw ngir aar Al-Quds dafa gis ne jàppante bi diggante ñaari réew yi daal du yem ci ay ngànnaay, dina law ba ci wàllu koom-koom te nar naa metti.
Waaye guerre, xam ngeen ne dafay am na ay jeexital yu bari ci wàllu économie ak yu demee noonu. Moo tax ni ma ko gisee, conflit bi doy waar la boo xamante ne ni war nañ ko mën a fànq, parce que boo dee xool énergie, ci wàllu énergie, maanaam pétrole beeg gaz beeg yu bari yu ci bari foofu lay jógee, mu nekk loo xamante ne bu lu doy waar la.
Israël Iran di woyal ci altine bi ay doorante sox yu rotal ay bakkan, mu tàmbale ajuma gannaaw attaque bi nga xam ne Israël moo ko tàmbale woon ci ay site militaire ak nucléaire yu Iran. Téhéran di capitalu Iran dal di tontu ak ay missile balistique.
Seydou Nourou Ba. Yeneen i doomu Sénégal ñu nekk ci njàqare tam di doomu Sénégal yi nekk ci Amérique, nga xam te ne tàmbali leen génne ndaxte dañoo nekk foofu la ci réew Amérique ci anam yu dëppoowul ak yoon, ñu tax ba Donald Trump di leen di génne, di loo xam te ne nag njiitu Otra Africa nee na nag jot na nguur gi xool ñu muy jàppale doomu Sénégal yooyu nga xam te ne génne, waaye tamit jëflante ak réew yoo xam te ne noppi nañ pour dalal ay Sénégalais te may leen teranga. Dañ ciy déglu Souleymane Aliou Diallo, njiitu ONG Otra Africa, ci jokkoom ak Oumou Kalsoum Ly.
États-Unis, depuis bi seen président bu bees bi ñëwee, moom na nee na bugul doomu daw làq, du doomu nit ku ñuul rek nag. Tubaab yi si la ñu bokk, latino yi si la ñu bokk. Diplomate yi xamoon nañu, ñi topp affaire migration xamoon nañu si ay fan yu néew ay doomu Sénégal dañ leen delloo si, parce que am na benn groupe boo xam ne jàpp nañ leen te ñu ngi leen téye. Téye boobu nag ñoom dañ leen di delloo si. Li si war nag léegi mooy nguuru Sénégal, état wu Sénégal na xam ni, comme ni ñu koy waxee toujours, état amul xarit, ay intérêt la am. Su nekkee ay doomu Sénégal la ñu delloo États-Unis ak relation yu ñu amoon seen diggante Sénégal ak États-Unis, tey nañu def beneen jàngat bu bees, jéem a repositionné waat, puisque tey même par rapport ak pétrole bi ak gaz bi war na mën a tax énergie bi war na mën a tax Sénégal tey mën a am beneen aura, am beneen position par rapport ak diplomatie yom, surtout ak États-Unis. Loolu jàngat la. Léegi nag li si bees gis nañ ko barki démb mooy bu ñu demee ba di dugal Sénégal ci Black Country, mooy liste boo xam ne réew yi mënuñu yombaluñ leen ñuy ñëw suñu biir. Na si Sénégal jàngat, africains yi jàngat, ñun autre Africa gis ngeen tey suñuy wax waxu immigration circulaire ba ñu siy am ndam ba ay sénégalais di si bénéficier wu, ñun dañ siy kontaan parce que ñun ñoo fi njëkk a wax taxaw ne bu nekkee bëgguñu suñu doom yi jël gaal gi, bëgguñu suñu doom yi jël Nicaragua bi, nañ leen wutal yeneen alternative, yeneen réew yu dul réewu Amérique yi ak yeewu Europe yi, parce que xale yi dañu bëgg a génn. Fu lañ leen war a mën a di jàppale ba nga xam ne kenn du leen toroxal, kenn du leen métital, bu ko defee ñoom tam ñu mën a génn si génn bu wóor, génn bu dal, génn boo xam ne état bi mën na leen si accompagner. Loolu nag la ñu war a mën a taxawee.
Mu nekkoon Souleymane Aliou Diallo, njiitu kuréel gi di xeex wàllu migration di Otra Africa. Des ba léegi ci lu soxal avion yi ak doomu Sénégal ucaat ci demoon ca Makka, ñenn ci ñoom ne nag ñoom dañoo taggatémbe foofule, waral sax ñi def ay vidéo di ñaxtu. Délégation générale bi ñu dénk aju Makka gi indi ci leeral, nee na li am ba des moo di ne amul genn tardé gu am ci avion yi. Li ci am kay moo di ne ñoom tax laata app bi dañu jot la ñuy jël dogal ñu ci tàmbali di ñëw, ndaxte le 13 la woon, ñu daal di ko avancé def ko le 11. Loolu mooy indi jafe-jafe, waaye du benn rëq-rëq. Dañ ci déglu délégué général au pèlerinage, général Mamadou Gaye, ci jokkoom ak Oumou Kalsoum Ly.
Vol retour yi commencé na depuis le 11 juin. Tey jii vol yi ñu ngi continuer. Tey may wax ak yow, lu toll ci 17 vol jot nañu jógee Jeddah ba àgg Dakar. Am na nag ñaari vol yoo xam ni dañ leen programmé woon le 15 ak 16 juin, mooy vol numéro 4 ak vol numéro 5. Vol yooyu dañ leen puusoon ba le 18 ak 19 ci ndigalu autorité saoudienne yi nga xam ni ñoom ñooy contrôler les mouvements des avions. Donc du ci délégation, du ci Air Sénégal, mais autorité saoudienne yi nga xam ni ñoom ñooy réguler l'espace aérien, ñoom ñooy jox autorisation de vol yi, ñoom ñoo décaler vol yooyu yóbbu ko le 18 et le 19. Ñaari vol rek la. Incha Allahu, ni ma ko waxee pèlerin yi démb, dem waxtaan ak ñoom, ñaan leen nañu muñ, parce que ñëpp xam nañ ni ujaaj bu defee ajam ba pare ñibbi rek lay bëgg, waaye ñibbi loxol ci nekkul ci loxo délégation. Voilà, donc nañu xaar, incha Allah le 18 et le 19 les ñaari vol yooyu dinañ dem. Teewul yeneen vol yi ñu programme woon yëpp amul benn jafe-jafe. Vol yi ñu ngi continuer ba tey may wax ak yow, di jël ujaaj yi di leen yóbbu, muy ujaaju délégation wala muy ujaaju privé. Donc noonu la yëf yi tëddee.
Noonu la yëf yi tëddee, di kàddu général Mamadou Gaye, di délégué général au pèlerinage, jëm ci ujaaj yooyu nga xam te ne ñibbisee gu ñu jógee Baytul Haram di Makkatal Mukarram. 15 minute tegu ci une heure ca lycée scientifique bu Diourbel, li nag bu Sédhiou ak bu Kaffrine.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wax lu saxal njàng mi ak bac technique bi nga xam te ne tàmbali na tey jii ci altine ji, toll nag ci lu ëpp 3000 candidat yuy ut bac ngeen mën a dem ci université yi. Ci nag wàllum wàccaay yi, ministre bi ñu dénk wàllu formation professionnelle nag tey ji nag doon na nemmeeku yenn centre yi, lu ci mel ni lycée technique de la Fosse ak lycée comme technique commercial Maurice Delafosse. Nee na nag moom leen rek moo ko Jaaxal lim bu néew bu élèves yi nga xam te ne ñoo nekk ci série scientifique yi. Dañ ci déglu ministre formation professionnelle et technique Moustapha Ndiack Sarré ci micro Boubacar Dieng.
Li nga xam ni moom la ñu war a constater mooy war nañoo def jéego yu gaaw te bar gaaw te bari ngir formation professionnelle jël place bi nga xam ni moom la war a jël ci éducation. Ndax bu ngeen ko seetloo ba seetlu ko, président de la République dafa jël formation professionnelle teg ko ci kanamu priorité yi. Bu ngeen demee ci axe 2 wu agenda national de transformation, gis ngeen bu baax place bi nga xam ne moom la ko président de la République jox. Looloo tax ñun nag ñuy def suñu kemtalaay kàttan ba chiffres yi war a jóg, chiffres yi nga xam ne moom mooy concerné formation professionnelle ëpp importance ni mu mel nii. Ndax njàngaanu Sénégal muy élèves yi war nañu dès le collège, maanaam bu ñu ñëwee biir collège rek, war nañoo xam ne war nañoo mën a tànn formation professionnelle, bañ koo def ñaareelu tànnee, maanaam deuxième choix. Ba tax na ñi ngi def suñu kemtalaay kàttan te gëm nañu ne dinañu jot ci résultat yi nga xam ne moom la ñu bëgg, fexe ba formation professionnelle jëlaat place bi nga xam ne moom la war a jël ci éducation nationale.
Mu nekkoon ministre Moustapha Ndiack Sarré, ministre formation professionnelle, tey jii gannaaw bi mu doon wër ci centre yi jëm ci bac technique bi ca Kédougou, ca lycée technique industriel Mamba Guirassy ba fa nekk, lépp ngi jaax yoon. Foofu nag toll nañ ci 201 élèves yi wut seen bac. Li ñu nemmeeku moo di ne am na juróom-ñeent yoo xam te ne teewuñu tey ci examen bi. Dañ ciy déglu leeral yu ki nga xam te ne ci administration boobu bokk ca centre boobu, Mouhamadou Sarr, ci micro Ibrahima Diabakhate.
Alhamdulilah, on a bien démarré. Surveillants yi ñëw nañ ci waxtu ba nga xamee ni ñi ëpp ci ñoom avant 7h30, ñi ëpp ci ñoom ñi yegsi nañu. Bi ñu ñëwee aussi, ñu répartir leen ci salle yi nga xam ne moom la ñu waxoon sànq, juróom-ñeenti salle yi. Bi nga xamee ni instant bi salle bu ci nekk am nañu fa lu mu gàtt gàtt ñetti surveillant yoo xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Ci absence yi, actuellement ñi ngi kon wàññi nañu lu mat juróom-ñeenti absent ci 200 candidats yi ak benn, compté nañ ci juróom-ñeenti absent. Buñ ko xaymaa ci ay pourcentage nag, ñu ngi am lu mat 100 boo jël lu mat lu gën a néew juróom daal ñoo teewul. Kàddu yi may yëkkati jëmale ko ci élèves yi, suñu rakk yooyu, mooy gën leen a ñaax ci ñu moytu tere yi ba nga xamante ni du ñu dem ci ay conflit wala yu demee noonu. Donc ci ñaax boobu dama ciy wax rek ñu ci ñaax boobu premier parents yi jàpp ci mooy fexe ba xale yi bu ñuy ñëw bu ñu indaale téléphone portable.
Mu nekkoon Mamadou Sarr jiite centre ba kon foofa ci lycée technique industriel Mamba Guirassy bu Kédougou. Wax ba léegi lu soxal njàng mi ak concours national Miss Math Miss Science. Ren nag ñi jël raaye yi mooy Aminata Niane nekk ca CEM Mbind Demba bu Mbour, moom mooy Miss Math. Miss Science nag mi ngi tudd Awa Gueye nekk ca lycée scientifique d'excellence bu Diourbel, moom mooy Miss Science. Tollu woon na nag ci 32 xale yu jigéen yu doon jongante ci final bi. Loolu nag li ko tax a jóg mooy xale yu jigéen daal gën a bëgg matière scientifique yi. Xew-xew bi jëm ci joxe raay yi di am jamono ji ca Grand Théâtre ci teewaayu ministre bi ñu dénk njàng mi. Daañu ci àndaat ak yéen ci suñu yeneen i xibaar ak suñu ndaw di Kumba Sandiane Faye. Daaneel ak kàddu yi Robert Bourgi, moom mi nga xam te ne ràññee nañ ko ci wàllum France Afrique di artu, nee na nag Sénégal tiit na ci lool ndaxte doxul duy nguur gu bees gi di nguuru ko Diomaye ak Sonko ñëwee ba léegi, ndaxte daanaka ci réew mi ay jafe-jafe neen moo fi am. Tax sax muy sàkku ci ñoom ñaar ñooñu ñu xoolaat seen bopp, tegaat Sénégal ca fan ko xam ne leerale Mouhamed Ali Mbax.
Robert Bourgi dafa jàpp boppam comme conseiller koo xamante ni mag la ci ñoom Diomaye ak Sonko, kon mën na leen conseiller.
Je ne suis pas l'adversaire.
Man duma adversaire Diomaye ak Sonko. Lu ma jàpp rek, man am naa expérience ci relation France-Afrique, xam naa bu baax luy état, moo tax ma bëgg leen jox conseil bu fekkee ni nangu na.
Capable de donner quelques conseils.
Gannaaw nag mise au point yooyu, Robert Bourgi commencé di wax lu mu jàpp ni loolo am. Réew mi dafa métti, nekk na ci crise, Sénégal dara doxul.
Le pays va très mal, il faut le soigner.
Sénégal, ku nekk xam na Sénégal nekk na ci situation bu métti, économiquement dara doxul. Kon fokk autorité yu bees yi xam ni fu ñu jëm ni dara baaxul. Kon il faut que ñu réconcilier wu su fekkee ni bëgg nañ vraiment réew mi génn ci situation bi mu nekk nii. Loolu kese moo ñu ci mën a génne, te du fayantoo, du règlement de compte moo ñu ci génnee, ndaxte looloo fi am, yóbbu nit ñi ay prison, loolu ban njëriñ la am?
Avec des emprisonnements à tout va.
Sénégal bi Nekk ci situation mu metti ndax fayanto ak règlement de compte. Macky Sall mi nekkoon njiitu réew mi, moom li neexu ko dara nu réew mi mel nii.
On ne connaît que le mot.
Lu ko fi jar yóbbu nit ñi prison pour un oui, pour un non, nga yóbbu nit ki prison, loolu ban njëriñ la am? Te dem sa ban yéene kii di Macky Sall yóbbu ko kaso? Jamais. Macky Sall kenn du ko yóbbu kaso. Bu ñu ci sonn sax, duñ ci yegsi. Loolu mooy lan? Mais loolu amul njëriñ. Ah, fayantoo loolu métti na. Foog ñu génn ci lii, foog ñu xam ni réew mi du lii la bëgg. Il faut que ñu génn ci situation bu de crise bii nii, foog ñu réconcilier wu, il faut ñu génn ci situation bi.
Sall comme une valeur refuge.
Ngir ñu génn ci nag, fokk Diomaye ak Sonko xam ni réew mi mi ngi suux.
L'explosion sociale.
Ubbi leen seen gët ngeen xam lu xew ci réew mi. Nit ñi sonn nañ, nit ñi nekk nañ ci situation bu métti. Te ma artu leen nag, crise sociale wala crise politique mun na am. Foo ngeen def attention ndaxte nit ñi sonn nañ. Loolu moom ku am expérience mooy wax ak yéen, def leen attention. Te ku nekk gis na Korité bi nit ñi ñu sonne, ku nekk gis na Tabaski bi nu mu meloon. Loolu alerte la, ngeen war ko xam, sooraale ko balaa ñu yegg ci yéen ñi. Te loolu mun na exploser à tout moment. Def leen attention.
Ne veut pas dire règlement de.
Ñu bañ a déglu ñi leen di wax safaan wa. Ci ñi ko bëgg a critiquer ci wàllu lu muy joxe xalaatam, mu jàpp ni moom sénégalais la comme ñëpp.
Mon père est arrivé au Sénégal en 1900, donc il y a 105. Le Sénégal l'a accueilli. Il était tellement sénégalais au milieu des Sénégalais. Il y est mort. Il est dort de son dernier sommeil au cimetière de Yoff. Quant à ma mère, arrivée en 1933, elle y dort de son dernier sommeil au cimetière de Soumbédioune. Alors je suis sénégalais, à 100% sénégalais.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy tàmbalee ak guerre bi diggante Iran ak Israël.
Ñeenteeli bis Israël di woyal cong yi, waaye Téhéran moom itam daal dina riposter ak i tir de missile. Bu ñu sukkandikoo ci yenn tas ci yenn média yi, kon dégg nañ ay explosion ci yenn diwaan yu ci mel ni Tel Aviv ak Jérusalem. Ci bilan yu ñu mujjee jot nag ajuma ak léegi, lu ëpp 200 nit ñàkk nañ seeni bakken ci guerre bile, gën kaa néew 400 nit jëlee ci ay gaañu gaañu. Tey ji nag Union européenne nee na àndul ak médiation bi nga xam ne moom la Russie di proposé. Leeral yi, Boubacar Dieng.
Si altine ji, Iran di wéy di sox ay missile si Israël, li tax 11 nit ñàkkaat seen bakken. Lim gi nag mu ngi toll jamono jile si 24 nit yoo xam ne nag ñu ngi fekk baax Israël te ñàkk seen bakken gannaaw ay missile yu leen Iran daal di dóor. Waaye nag si altine ji itam ci suba si, Israël daal di nay répliquer, daal di bombardé foofule sa Iran ba daal di laal l'hôpital bu Farba nekk si dëkk bi di Kermanshah. Bu ñu sukkandikoo si kilifay Iran yi, sox yi nga xam ne nag Israël amal na ko seen dëkk boobule bi mu dooree ba tey tax na 224 nit jàll di si ñàkk seen bakken, lu tollook 1000 nit jële si ay gaañu gaañu. Lii tax nag am ñu jóg ngir dox tànku jàmm, bokk na si Russie, ñoom ñi nga xam ne nag proposé wu nañu ngir doon ñi nga xam ni ñooy dox tànku jàmm diggante Israël ak Iran. Waa France nag gisewuñ ko ni mel, ndaxte seen njiitum réew di Emmanuel Macron dafa jàpp ni gisil lenn loo xam ne nag Russie mën na ko dox ci tànku jàmm diggante ñaari réew yooyu lay. Ci boobu la jamono, njiitum réew mu Amérique di Donald Trump di xam ne ni Israël ak Iran faaw daal ñu am ab déggoo, te déggoo boobu sax lu mënta ñàkk la. Kaja Kallas jiite diplomatie européenne di xam ne ni nag ëllëg di talaata, jëriñ ñuy dénk wàllum bitim réew te bokk ci Union européenne war nañoo amal ab waxtaan jëm nag ci li nga xam ni mooy jàmmaarloo yu dox diggante Iran ak Israël.
Boubacar Dieng. Fii fu ñu gën a jege nag di Guinée, taxawal nañ ab Conseil supérieur de défense et de sécurité nationale. Kuréel googule ñu ngi koy taxawal ci ab décret bu jógee ci présidence bi ca Guinée. Nee nañu kuréel googu li ko tax a jóg mooy fexe ba daal di andi orientation stratégique ci lu jëm ci politique nationale ñeel aar kaaraange gi foofee. Kon ca Guinée, njiitu réew ma moom mooy daal di jiite boobee organe.
Ana wéy dem ba réewum Côte d'Ivoire, wax ci élection présidentielle yi foram ci weeru octobre. Parti bi yor nga ngànk nguur ga jamono ji wane boppam ca réewum France.
Waaw, ca diwaanu Paris la ñu doon amal benn meeting bu yaatu, daal di ci invité nag militant yu RHDP yi nekk diaspora gi yëpp. 4 weer dong des laata élection présidentielle bi foofee ca Côte d'Ivoire. Ñu bëggoon noone wane seen manko ci tànneef bi nga xam ne moom la ñu def ci Alassane Ouattara ci élection présidentielle bi ñu dëgmal. Ay ministre yu gouvernement bi kon daal di teewee boobee meeting, Xaaj Njogo.
Dem ba République démocratique du Congo, foofu nag Assemblée nationale ba nangu na topp ñu war a topp ministre de la Justice.
Démb dimanche la Assemblée nationale bi doon amal ab wote ngir ñu tàmbale ay poursuites judiciaires jëm ci Constant Mutamba, di ministre de la Justice bu RDC. Noone ñu mën ko kon toppee wala bokk atte ko ci cour de cassation bi foofee. Ministre bi liñ koy tuumal mooy détournement de fonds publics ci ab projet construction ab kaso. Leeral yi, Awa Mbaye.
Ci ab séance plénière, le député congolais yi daal di daje woote résolution boobu nag moom mooy may procureur général bi nga xamante ne moo nekk ci cour cassation mu jibal nag ay topp jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy ministre de la Justice bu RDC. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi tukkee ci APA News, 322 député woote nañu ànd ci, 29 contre, 12 député ñoom bank seeni yoxo. Décision boobu nag mi ngi am gannaaw ay conclusion yoo xamante ne mu ngi tukkee ci commission spéciale boo xamante ne dañu ko teg ca Assemblée nationale ci 11 ci weeru juin bi ñu nekk. Li ko tax a jóg nag mooy wax parquet bi ñu ubbi ab l'enquête ngir ñu xam responsabilité yi ku nekk foo ca féete. Constant Mutamba Tungumba mooy ministre de la Justice. Moom nag dañoo njort ci avril 2025 ne dafa fay ci lu waxtu wi jotul lu toll ci 10 milliards ci franc CFA ci ab société boo xamante ne dafa war a tabax ab prison ca Kisangani. Bu ñu sukkandikoo nag ci parquet bi, nee na entreprise boobu ñi ngi ko taxawal léegi am na at, kenn xamul fu mu nekkee ba noppi gisuñu ña fay liggéeyee. Versement ba ñu ko def kon jaarut yoon, ndax ci compte boo xamante ne kenn autorisé wu ko, foofu lañ dugal koppar yi indi coow li tey ba ñuy topp ministre de la Justice bi.
Merci beaucoup, Awa Mbaye. Ñu daanale xaaj ca États-Unis ak kaddu yi nga xam ne moom la Donald Trump mujjee yëkkati, mu daal di kon santaane ñu amal ay opération yu bees ngir ñu génnee foofu migrants yi nga xam ne dañoo jàpp ne nekkuñu ci yoon, ñu daal di leen génnee kon ci diwaan yu gën a mag yu ci mel ni Los Angeles, Chicago ak New York.
Si loolu sax la ñuy fas yéene waxtaanee ci kanam tuuti ci gis-gis. Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi la fay, as Ndiogu.
Wàllum basket ci gox ñi lañ koy tàmbalee. Xam nañ nag ñi war a daje ci finalu championnat bi.
AS Ville de Dakar mi yore raay gi moo caa dajante ak Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Loola gannaaw ba ñu defee ay jongante yi ñu duppee ay bel, mooy bu ñu jongante ñu tëwoo, ñu tëggaat beneen jongante ngir settali seen diggante ba xam ku ci ëppi poñ. Loolu ba ñu ko defee nag ba noppi, ñoom ñu daal di qualifié. Am na lu ñu jàngat seen diggante ak waa Douane, waaye itam am na lu ñu jàngat jëmale ko ci kañ war a dajanteel ci final gi. Soda Thiam.
ASC Ville de Dakar daal dinay daan AS Douane ci match bel bi leen wu doom tàqale ngir mën a jàll ci final. Ka leen di tàggat di Libaas Faye di dellusiwaat ci ñetti jongante yi nga xamante ni jot nañ koo am.
AS Douane bi ñu njëkk a joué ñoom, ñu ngi amoon vraiment victoire bu large. Et match boobu aussi daf ñu réveiller un peu suñu conscience par rapport ak niveau ñaari équipe yi daal. Ñun si leen gën a xam ne vraiment AS Douane une équipe largement surmontable. Deuxième match bi, on a un peu déjoué, on a perdu de 3 points. Troisième match bi, ñu ne on va essayer de faire la même chose qu'on avait fait la première match. Donc si boobu état d'esprit ñu ñëwaatee, ñu am résultat yooyu daal.
Moom technicien bi nag xamal ñu ne amul daraay secret. Li ñu def moom moo di wëyal liggéey bi nga xamante ne moom la ñu tàmbali képp.
Sant Yàlla parce que liggéey bi yàggul, mais aussi tamit par la volonté donc du club et vraiment le travail des joueurs, vraiment équipe bi am benn ascendance bu xaw a gaaw daal, moo ñu permettre woon daaw ñu gagné championnat bi daal. Équipe bi qualifié final ñi play-off, je pense que ne du surprise.
Lu jëm nag ci final championnat playoff yi, ASC Ville de Dakar dina dajeek Jeanne d'Arc bu Dakar, di équipe yoo xamante ni xamante nañ bu baax.
Adversaire moom xam bu baax la, donc ma respecté aussi tamit, donc ndax ils sont jeunes et ensuite dañu am envie, parce que aussi tamit xam nga, donc depuis très longtemps ñu ngi ils courent derrière le championnat, donc ils sont à un pas de le gagner. Donc parce que en finale adversaire bu ambitieux lay nekk et ñun aussi tamit conscient nañ si loolu, ah xam nañ ko aussi tamit. On s'est rencontré en parce que ñun ñetti yoon championnat bi dañu mel ni ñaari yoon ñoom ñu leen gagné, donc on va essayer de voir à ce niveau là.
Fi mu nekk nii nag, mbëbëtu AS Ville de Dakar lenn la: garder titre champion am ba noppi bokkaat ci li nga xamante ni moom moo di Basketball Africa League.
Ci wàllub championnat national bi, dinañu duggaat tam ci li nga xam ne mooy wàllu coupe du Sénégal. Gën ci àllarba ji nag dinañu amal demi finale aller yi nga xam ne moom demi finale retour yi nga xam ne moo jëm si wàllu programme boobu la. Nu ni Douane mooy joué ak waa UGB, Duc laale ak waa Ville de Dakar.
Gannaaw basket léegi ñu wax lu soxal wàllum football ak championnat bi Ligue 2, tey la ñu jeexal seen 27e journée.
Ñu ni dinañ amal jongante ñaari tali mooy laale ak waa AS Bambey. Ci wàllu football bi tam ba léegi, doomu Sénégal bi di Lamine Camara ëllëg dina amal lu nu tuddee ay maye ay jumtukaay, ay yëf yu gone ya soxla foofa ak itam ay garab ca jululu googa. Muy nag loola mu ngi ko def gannaaw ba nga xam ne moom foofa la fekk baax, te itam ku ci nekk da ngay indi li ngay for ci biti ci sa dëkk. Moo tax kon mu ni suba dina amal xew maay mu ni toll foofa ngir jàppale ko waa dëkk ba. Am na itam ay jumtukaay yu ñu fas yéene jox l'école de football foofa ngir seen liggéey gën a ñoŋ. Footballu mag ñi moom laajuñu ay don, lu ñu laaj mooy ñu leen seetaan xol yi feex. Moo jëm si Coupe du monde des clubs bi. Tey jii dinañu amal ay jongante. Ñu ni Chelsea moom bu Nicolas Jackson moo dee jongante ak waa Los Angeles FC. Buñ ca noppee nag, Flamengo ñoom ay doomi Brésil lañu, noo di laaleeg waa Espérance de Tunis. Coupe du monde des clubs bi nag ren lañ ko tàmbalee di amal. Daanaka équipe yu gën a mag ci àdduna ñoom ña nga ca, te ñi ngay xaar spectacle bu rafet.
Mais score yi ñu ci dégg moom ay 4-0, 10-0, Bayern dóor 10-0.
Waaw.
Paris Saint-Germain 4-0, ñële tamit 5-0. Score yi moom.
Diis na.
Bëri diis na lool.
Waaw, Paris dañoo nekk ci li ñu nekkoon bi ñuy football ligue finale Ligue des champions. Seen digganteeg waa Inter, yoon wi ñu nekkoon la ñu wàccut, moo tax ñu mën a tëcc ñi nga xam ñoom ñoo di waa Atlético. Bayern moom moo ëpp doole fuuf.
10-0.
Équipe bu ñu football, parce que équipe boobu mu ngi nekk Nouvelle-Zélande. Championnat yi bokkul, niveau yi bokkul, mu doon leen 10-0. Du dina amaat yeneen score yu gën a diis. Mais bu ñuy génnee premier tour ba kàngam yi daje foofu nag, yëf yi dina gën a dina kale kàkk nag.
Dina commencé jax nag.
Ndax foofu ñoo toll Foofu ñoo tollee doole.
lay jaxee. Foofu lay
Waaw, bu ñu génnee ci pot mu njëkk mi, ñaareelu sumb bi moom tubaarkàlla.
Dina am solo.
Dina am solo, te bu Yàlla may kattan sax, buñ ko mënee, danañ ci teqi ay jongante. Door ko auditeurs yi.
Yaa ko digge de.
Man xam nga lu ma diggee naa ko def.
Diggee bor la de.
Waaw, lu ma diggee naa ko def.
Jaañ baax na incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Honorable député Thierno Alassane Sall mi dar ministre Cheikh Diba di sàkku ci moom ay leeral ak gindi ci contrat bi dox ci diggante ASER ak AEE Power EPC moo xëy darale yéenekaay yu bari ñu xëy ndool. L'Observateur nañu moom borom République des valeurs ab question écrite la adressé ministre finance ak budget di sàkku ci moom wax ak askan wi, wax leen di am dëgg-dëgg ci koppari espagnol yu jox waa ASER ngir ñu yóbbu courant bi ci dëkk kaw yi. Le Quotidien nañu mbirum ASER ak AEE Power EPC dossier la budul neex lijjanti ndax dafa tàng jër, dossier sous haute tension. Li Thierno Alassane Sall di leer, Le Quotidien nee nañu bokk na ci versement prime yi ci marché bi. La Sénégal nañu kii di Thierno Alassane Sall ab demande explication la jox ministre Cheikh Diba ngir bëgg mu génn wax ak askan wi, leeral lii di avance de démarrage bi ñu joxoon ci projet bi, ana fan la xaalis bi jaar. Rewmi Quotidien bind ne Thierno Alassane Sall li mu bëgg gudd gàtt mooy ñu leeral fu ñu dugal xaalis bi espagnol yi joxe woon ci projet bi. Keneen kuy sàkku ay leeral ci mbir yeneen point actu nee nañu mooy coordonnateur bu Forum civil di Birahim Seck. Message bi mu bind ci Twitter, président de la République Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko la cay waxal, bay sàkku ci ñoom ñu wax ci seen gouvernance, ndax moom Birahim Seck dafa gis ci gouvernance ba gouvernance bu amul lisibilité, gouvernance bu amul prévisibilité, gouvernance bu amul redevabilité. Kii di Robert Bourgi, journal L'As, Walf Quotidien, Le Quotidien ak journal Tribune ñoo ngi ñuy wax lettre ouverte bu mu bind jagleel ko Diomaye Faye, président de la République bu Sénégal, ak Ousmane Sonko, premier ministre. Nu mu tuddee lettre ba mooy "Tiit naa ci Sénégal". Journal Tribune dañuy wax yenn yu nekk ca lettre ba. Nee na leen justice cim réew warata doon lu ñuy jëfandikoo ngir di fayanto, dafa war a doon xeru Dëgër wu bokk ci xeer yi tey ab république nee na leen bu leen nangu ak fayantoo di leen ko yóbbul. Askan wi yaakaar la ñu wékk ci yéen ba fa leen yaakaar joojee ma ngay yàkkee ko ndànk-ndànk. Robert Bourgi ne leen bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgul, ñu bari ci Sénégal seen xel tàmbali naa tey ci yéen, muy baykat bi, di dawalkatu Jakarta bi, jàngalekat bi, commerçant bi, éleveur bi ba ci mère de famille, ñoom ñëpp tàmbali nañu duute ci yéen. Source A xëy di ñu jox jaaxle ak yuuxu wàllu gu jóge ci collectif gi ëmb ñi ñu jaayoon ay terrain ci hangar des pèlerins ba ca Yoff, muy collectif des détenteurs de titres. Nee nañu bind nañu ay lettres yu dul jeex di sàkku ab gise, maanaam audience seen digg ak ministère wala administration yi war a waxal ci seen lotissement yi, waaye ba léegi amu ci benn lettre bu am tontu. Mu di lool jaaxal na leen lool te it ñoo ngi koy ñaawul. Collectif gi ne bu dee lotissement yi ñu annulé, dañu maintenir annulation gi, te it ñi ko def naru ñu cee dellu gannaaw, nañu leen boole ci pexe yi ñuy teg ngir jox leen feneen fu ñu dëkk, ba nga xam ne réaffectation wala relogement bu dee am danañu xam naka la ak nan la. Collectif beneen bu nekk ci situation bu ñu xawamel bay sàkk ci premier ministre Ousmane Sonko mu wax ci. Libération mi ngi ñuy wax ne mooy collectif national des mareyeurs pour le développement du Sénégal. Ki jiite collectif gi di Djibi Ndiaye général di xam ne ci journal bi ne dafa am 275 terrain yu ñu am ci Tivaouane Peulh, di ay parcelles yoo xam ne ñoo ko ñaq mu leew leen dong, am ñu jugee ci àll ba dikk bëgg leen a jaay doole ngir nangu ko. Ñu ne loolee nag cooway bari rek, waaye duñu ko nangu, ba mu waral ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ci premier ministre Ousmane Sonko mu wax ci yëf yi bala muy ëppi loxo. Li tàmbali ëppi loxo, Vox Populi nee nañu mooy li yenn doomi Sénégal yi di dund ci États-Unis. Ne ñu bari ci ñoom gis nañu benn vidéo boo xam ne benn doomu Sénégal buñ doon xaar ci buntu audience tribunal ba ba mu génnee gaañi di alkaati Amérique yi dañ koo xaar ci buntu ba mu génn, ñu jàpp ko yóbbu ndax dafa amuti kayit. Journal bi nee nañu li ñu am yéene mooy dellu si ko fii ci réewum Sénégal. Lise ko mel ni ku naan ñu te nag bu ñu deful ndànk yi fi nar naa gën a compliqué, ndax njiital États-Unis di Donald Trump ay pexeem bu sottee benn doomu Sénégal du duggati Amérique, ndax dafa am 25 réew ci déndub Afrique bi ñu bëgg a tëjal buntu États-Unis, te ci réew yooye suñum réew di Sénégal ca la bokk. Ñu bokk daje ji ci xët mu njëkk Soleil national. Xeeti wata yi ñu naan ay Cheikhu Sërif di ay minicar yuy daw dëkk ak dëkk, journal bi nee nañu bu ñu waxul ci ñoom danañu jeexal askan wi ndax accident yu bari. Ci juróom-ñaari accident yi ñu mujjee dégg ci réew mi, juróom ya ñoom minicar yi Cheikhu Sërif yi bokk nañu ci. Li waral ba def accident yomb leen, Soleil national nañu bokk na ci xel yu métti yi ñu daw ci tali bi ak place yi ñu yokk, jële ko ci 15 place yokk ba mu yegg ci 19 place. Medina Chérif, l'Observateur nee nañu am na benn imam bu fa faatu ba mu jur coow. Journal bi nañu dañoo gis ay gaañu-gaañu ci yaram bi, moo waral bañ ko yóbboo ci margo ba doon ko fa sang, gendarme yi ñoo dikk arrêté yëf yi ndax dañu bëgg a leeral ci yan anam la imam bi faatoo. Am na ñu bari ñu yéenekaay bi di xamal ne tegagum nañu leen loxo ci yëf yi ba garde à vue leen.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy dogal bi réew Amérique jël génne ay nit yu fa nekk ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ñu daal di koy tàmbali ay génne ay nit ñoo xam te ne fa la ñu nekkoon, delloo leen seen i réew. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Babacar Diagne, ne woon ambassadeur u Sénégal ca Amérique. Excellence, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu, sama doom ñëw.
Ñu ràññee ko tamit mu nekk taskatu xibaar bu ñu ràññee. Ñu ngi lay nuyu, président CNRA, ñu ngi lay nuyu tam. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak professeur Ousmane Sène, moom nekk directeur WARC, nekk tam ku ñu ràññee ci wàllum gëstu ci wàllum Amérique. Professeur Sène, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suma xarit, suma nattaangoo ak suma camarade Babacar Diagne, ancien ambassadeur aux États-Unis.
Jërëjëf. Moom sax la ñuy tàmbalee, moom Babacar Diagne. Président Trump, ñu tàmbali kon Amérique di génne ay nit ñu bëri, réew yu bëri yoo xam te ne dañ fa nekkoon ci situation yoo xam te ne irrégulière la, maanaam amuñu woon i kayit, ñu daal di leen di génne ba sax nee nañu duñ ci am. Am na tamit ay réew yoo xam te ne daañu xool ba seen doonu réew ba moytu mën leen yegg ba tere leen ñu daal di dugg ci réew ma. Loolu dafa mel ni dafa dëppoo ak li nga xam te ne Donald Trump yàgg na ko wax, gëm ko, moo di ne loolu ci campagne am li mu waxoon, maanaam képp koo xam te ne nekk nga Amérique ca dëppoo ak yoon ñu génne la. Dafa mel ni loolu lay jëfe jamono ji moom président Donald Trump.
Waaw, loolu dëgg la. May nuyu Ousmane Sène, sama xarit, sama rak. Ndiogou, am nga invité bu bari xam-xam te ñàkk kañaan. Waaw, ku bari xam-xam te ñàkk kañaan te ko ñëpp wóolu. Waaw, li am solo ba am solo mooy communiqué bi nga xam ne moom la Donald Trump def. Ñëpp xam ko, mu am ñu bari ñu mu tiital. Dëgg dëgg, boo ko xoolee ba ci biir, amul changement yu bëri par rapport à li fi amoon. Man li ma jàpp mooy Donald Trump xam ne États-Unis bu ñu la falee, boo tegee 2 ans da ngay am lu ñuy wax midterm elections. Léegi nag fi mu nekk, dans 6 mois rek ñu dugg 2026, ci lay amee midterm elections. Bu su eggee war na def bilan bu rëy, surtout ci ñaari domaine yi am doole nag, mooy économie ak immigration. Ndax yooyu booy defee li ñuy wax rating ci af américain yi, li ñu gën a soxla ci ay élection ci njiit, loo def ci bokk, ndax problème sécurité yi laxasu ci affaire immigration.
Léegi nag moom bëgg na bu ci eggee def bilan bu am doole ci affaire immigration. Léegi nag communiqué bi nga xam ne sur 36 pays, les 29 sont africains. Alors rëy na, am na ñoom, mais boo xoolee ñun Sénégal amul yooyu danger vraiment, ndaxte ñun yooyu yëpp dañu jàkkante ak moom, te 60 jours yi ñu jox aussi doy na. Ambassadeur Aïdara ma fa nekk, jóge Inde dem foofu, dina ci liggéey liggéey bu ñàkk ayib.
Mais diir bu gàttul, 60 jours pour régulariser situation bi gàttul, 2 weer gàttul wala baax na?
Bu dee Sénégal gàttul, waaye dafa am benn sew-sew bu ci nekk pour Sénégal boo xam ne bii ambassadeurs yi yenn yi dañ koy caaxaane, mais lu sérieux la.
Muy lan?
Ba ma fa nekkee pendant 4 at ak nangam, mosuma ko caaxaane. Gis nga, boo tuddee Antoine Gomis wala Bruno Silva wala Babacar Diop, xam nga xale bi ñu demee États-Unis dañ sànni seen kayit. Seen passeport yi ñu am yooyu, kayit yooyu dañ koy sànni, duñ ko bëgg a yore. Soo ñëwee rek ñu Sénégalais la, Sénégalais la, Sénégalais la. Waaye boo gisee Babacar Diop, mais Diop ñu nekk JOBE, wala benn Bruno Silva, nga daal di ne kii Sénégalais la, man mënu ma ko def. Dama laa non, Bruno Silva mën na nekk Sénégalais, mën nekk Cap-Verdien, mën nekk Bissau Guinéen, du ma ko nangu. Suñu patronyme, maanaam sant yi nekk ci suñu zone bii, muy Sénégal, muy Cap-Vert, muy Guinée-Bissau, muy Mali, dafa nuuroo ba nga xam ne boo nee ambassadeur bi, li ñuy def souvent mercredi jox la kay ne la léegi ajjuma defal akooga, ndax avion bi dem ajjuma yóbbu leen. Ah yow non, da nga ne attention. Comme man nag maa doon coordonné ambassadeur Afrique de l'Ouest yëpp, maa doon coordonné, ñu ci bëri na ñëw ci man. Man ma jël kayit yi dem département d'État xool yooyu. Nag ambassadeur ay sew yooyu mënu ko bàyyi, donc même bu diisee, même bu Amérique yaa xam ne sax yow mënu ko bàyyi mu dem. Yooyu moo ci am, sew sew yi mel noonu ñoo ci am. Mais vraiment pour affaire këyit yooyu, xam nga sécurité Sénégal n'est pas concerné. Boo jëlee dëkk yu mel ni ay Soudan, parfois sax ñu wax ci Tchad wala Érythrée wala yooyu, Sénégal amul yooyu problème. Sénégal li mu am rek mooy ñi nga xam dañuy overstay, maanaam daal nga toog 3 mois, nga toog lu ëpp, mbaa ñi am 10 ans comme visa. Boo demee, boo amee 10 ans da ngay ñëwaat, boo demee rek da nga dugg, bu duggee am nga 3 mois. 3 mois bu jeexee nga bëri ñibbisi.
Ak tamit ñi jaaree yoonu suuf bi, parce que ak tamit ñi jaaree yoonu suuf bi Nicaragua, ñu bëri fa la ñaan dëggu ci réew mi, nekk foofu Amérique ci lu dëppoowul ak yoon tam.
Ñooñu nag amuñu këyit. Ba amulee këyit nag moom dëgg-dëgg, loolu Ibrahima, loolu bu Ousmane di wax undocumented, ñooñu moom dañ leen di génn moom. Bu ñu amee dañu génn. Waaye nag génn bi tam bu mu nekk koo xam ne que yoroo këyit mën a fi mu ne rek maa ngi tudd Babacar Diop wala Bruno Silva, nga ne ci Sénégal naa ko yóbbu Sénégal. Non, il faut yow en tant qu'ambassadeur nga vérifier ko bu baax ba am ci lu leer. Waaye daal ci gàttal daal, communiqué bi mënul poser problème Sénégal tellement. Non, non, Sénégal aussi n'est pas un pays ciblé. Gis ko ci affaire MCA boo xam ne maa ko débloqué woon sax. MCA bi gis nga bi ñu kii Sénégal dañuy joxaat Sénégal tuuti tuuti temps, ndax Sénégal dëgg-dëgg taxawaayam dafa rafet ci Amérique trop trop, dafa am image bu baax. Te communiqué bi ministère bi def, Yacine Fall, li ñu wax mooy nangu na li américains yi wax ba dinañ ci bàyyi xel. Loolu aussi am na solo.
Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, Babacar, laata la ñuy ànd ak professeur Ousmane Sène. Professeur, yow ba njàng nga def ci dogal boobu nga xamante ne Amérique jël na ko, génne ña fa nekk ci dëppoowul ak yoon, ay doomu Sénégal ak yooyu, waaye itam tere yenn réew Afrique yi buñ moytuwul daañu seeni doom dootuñu fa dugg, lu ci mel ni Sénégal bokk ci liste boobu, noo ko gisee?
Waaw, loolu daal dañ koy gàttal ci lii. Gis nga policier bi nekk Sénégal, su fekkee ni yaa ngi dawal sa oto mu arrêté la, mun na la laaj sa permis, mun na la laaj sa visite technique, mun na la laaj sa assurance, mun na la laaj sa carte grise. Lépp lu mu la ci laaj, soo ko amul war na la mun a immobiliser. Alors nga nekk sa dëkk, ñu am aussi droit taxaw laaj la ne ana kayit yi firnde ne. Donc soo demee bitim réew, xëy na suñ la ko laajee nga war a wax ne aussi lii daal naa ci am njort bu rafet, parce que nag war naa mun a am kayit yoo xam ne dinaa firndeel nit ci ne man maa ngi fi, maa ngi fi ci biir fànn, maa ngi tudd ni maa ngi dëkk béréb sàngam. Parce que nit koo xam ne kii xamuloo ci moom dara, kon à partir de ce moment ñeme ko wala wóolu ko dafay xaw a métti. Je crois que ci loolu lañ toog. Il faut pas xëy na di ko Babacar waxee, te Babacar maa ngi rafetlu lool liggéey bu rafet a rafet bi mu def États-Unis en tant que suñu représentant. Loolu donc firnde na ne Sénégal du pays boo xam ne bii rek dañ koy jox dànkaafu ba pare ne ko dugal ci lii. Je crois que Sénégal am na carte d'identité boo xam ne bii rafet na rafetaay ci àddina si, en particulier aux États-Unis, que effectivement waruñ ci tiit, comme ni koy Babacar waxee, waruñ ci tiit. Léegi daal dañuy gën a renforcer rek ñoom Li nga xam ne dañ ko doon def, parce que Amérique mooy dëkk boo xam ne bii mun nga fa toog, tekk fa jabar, am fa liggéey, am fa entreprise te amuloo kayit. Foofu rek lañ ko gisee. Léegi nag affaire bi dañ koy gën a taral pour que quand même ñu gën a bàyyi xel ci ñi nga xam ne amuñu kayit, surtout temps boo xam ne bi ay affaire terrorisme ak ay affaire sécurité am na. Et Babacar wax na ko, Sénégal bokkul ci catégorie boobu. Naam, boole nañ ko ci listu dëkk yi, mais Sénégal am na xarañ boo xam ne bi ak kayitu Sénégal yi Sénégal di joxe am nañ solo solo boo xam ne bi 60 fan yooyu ñu wax, Sénégal mun na ci taxaw régler ak américains yi li nga xam ne moom la rek moom la war a régler ba pare. Léegi nag doomam yi nga xam ne war nañ fa toog, ñu toog fa ci njëkk ak teranga, mais na doon aussi que toog nañ fa parce que kayit yi ñu waroon a am, am nañ ko.
Waaw, mais est-ce que dogal boobu mënul am njeexital, maanaam am impact ci relation diggante Sénégal ak États-Unis, le fait que ñu ciblé Sénégal bokk ci ñi nga xam te ne war na ne mën a tere ñu dugg foofu? Est-ce que loolu du am njeexital ci relation yi diggante ñaar réew yi?
Je ne crois pas, parce que Sénégal d'habitude ñi nga xam ne ñooy ŋànk Sénégal nit ñu tey la ñu, ce qui fait que li ñuy wax surenchère, nee nga li ngay def ci suma citoyen, man def naa lii, c'est-à-dire bon, réciprocité buñ fa dem. Te ma rappelé ne Babacar Diagne là en tant qu'ambassadeur, réciprocité am na temps boo xam ne bi ñu ngi ko doon mëbët. Je crois que premier mandat wu Macky Sall amoon na fi bruit lool, mais nit ñi dem nañ ba xam ne réciprocité suñ ko defee aussi ñoo ciy perte. Parce que li nga xam ne visite ñooñu mun nañu ko indil mbaa su fekkee réciprocité am na mun nañu ko xañ. Donc dans ces conditions, je crois que li ma xalaat ne mooy ñi ngànk Sénégal loolu la ñuy def, taxaw ak ñi nga xam ne war nañ taxawal ak ñoom ci gouvernement américain, waxtaan ak ñoom waxtaan bu xarañ, waxtaan ak ñoom waxtaan bu ànd ci respect ak diplomatie, ñu gis une solution pour que quand même Sénégal yeyeefam ak yelleefam ñu mun ko ko jox. Te jusqu'à présent teggi wuñ ko ci benn yeyeefam ak yelleefam. Dañu jël rek ay mesures yoo xam ne président bi moo ko wax. Babacar aussi expliqué li tax mid-term, c'est-à-dire ay élections yoo xam ne yii dans quelques mois wala quelques 1 ou 2 ans dinañ ko def. Su ko Donald Trump perte, kon dans ces conditions mu ngi ci gutu bu rëy. Donc yooyu yëpp ak loo xam ne li nee na moo ko digle woon, ñu ngi koy def. Te Ndiogou, soo ma permettre, ñu seetlu leen na. Gis nga même immigré yi nga xam ne amuñ kayit, am na foo xam ne fii dem nañ fa ba dem, Donald Trump dafa yëkkati tànkaam, parce que ñi yore hôtel yi, ñi yore tool yu rëy rëy yi ay booru Californie, ñi nga xam ne soxla nañ ku leen jiyal, ñi nga xam ne soxla nañ ku leen góobal, ñi nga xam ne soxla nañ ku leen rooseel, ak ñi nekk ci hôtel di ko toppatoo. Mais entrepreneur yooyu dañ wax Donald Trump: "Yow yaa ngi yàq suñu liggéey parce que ñi ñoo ñu jàppale." Mu ne ah, su fekkee noonu la ñu mel noonu, ñu bàyyee leen xel ne ñooñu waruñ leen a dàq. Ñi ñuy dàq daal mooy ñi fi indi drogue bi. Ñi ñuy dàq daal mooy borom gang. Te Sénégal nag ay affaire drogue ak gang mosuñ leen ci xam États-Unis wala boobu barewul.
Professeur, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow laata la day àndaat ak Babacar Diagne. Son excellence, tey ministre affaires étrangères génne na communiqué di wax doomu Sénégal ñu dëppoo ak sax yi nga xam te ne moom lañ tëral ca foofa ca Amérique, lu jëm ci nga xam te ne seen situation irrégulière lañ fa nekke. Est-ce que loolu mooy taxawaay bi war, wala war na mën a wax ak ñi nga xam te ne ñooy seen naataangoo Amérique, xool ni ñuy lijjantee problème bi, au lieu nga koy jël di koy xëpp doomu Sénégal yi?
Waaw, comme li Donald Trump bind ci mesures yi ñu jël du lu bees, communiqué bi normal la. Communiqué bi en fait Sénégal yi la koy wax, xale ya fa nekk rek ñu sàmmonte ak loi et règlement du pays. Loolu rek la suñu communiqué bi, c'est un rappel. Mais loolu ñu rappelé Sénégalais yi lu baax la pour ñoom. Am na ñu ko xam, am na ñu ko dégg, loolu day baax ci ñoom. Waaye da am na benn point bu Ousmane indi léegi, mooy réciprocité. Man dama bokk ci ñu wax ne nañ ci def ndànk. Ba ma nekkee ambassadeur en Gambie, bokkoon naa ci ambassadeur yi wax naan nañ ci def ndànk, seet nuñ ko defee. Moom gaa dirigeants yi ñooy diriger, ñooy ñi ñu fal ci wàllu politique ñooy décidé. Waaye ñun nag comme ñooy haut fonctionnaire yi, ñoo war a wax dëgg ñoom seen xalaat ci suñu xalaat. Gis nga ba ma nekk Gambie, njoogu Sénégalais yi, américains yi doon ñëw Sénégal, dañu ñëpp dañu dem Gambie, ñoom ñëpp. Booba $50 rek la ñu waxoon ne mooy visa bi. Ñëpp dañ fa ñëw, hôtel yi fees dell bay tuuru. Gis nga bu ñu demee foofu dañu jël ay bus. Ñun on a des produits.
Dëkk yu bëri am produit, dañu on a des produits, dañu am Niokolo-Koba, dañu am Gorée, dañu am Bandia, dañu am yu bëri yoo xam ne yi day baax ci ñu gis ko. Dañ jël bus ñëw xool ko, dem seen yoon, toog Gambie, hôtel yi gën a moins cher, lekk bi gën a moins cher, lépp gën. Donc finalement li ñu doon ñàkk, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll, ndax ñun comme di Ousmane ñoo leen soxla. Donc léegi comme yaa leen soxla nag, day seet noo ko aménagé. Sénégal moo amul problème, am na gëdd boo xam ne bi gis nga, comme li nga wax ne man journaliste la, waaye en moins d'un an lépp lu doon daanaka ndombu tànk ci wàllu ambassadeur yi joxañ ma ko fa. Maay coordonnateur ambassadeur de l'Ouest Union africaine, maa doon seen trésorier, ma rek ñu fa wóolu woon, wóolu ñun keneen yi ak ndombu tànk bëri ma yoroon yoo xam ne yi Sénégal la tax ma am ko, wóolu Sénégal moo tax ma am ko. Suñu MCA bi ñu ko dalee bloqué pour jox ko Ouganda wala pour jox ko Rwanda, ñaar la ko bëggoon jox. Ba ma demee congrès, dem chambre de commerce, mais dañ ko dindiwaat joxaat ñu ko. Ndax Sénégal dafa am taxawaay bu wóor boo xam ne am na ko Amérique. Li ñu wax naan dañuy ciblé, non, ciblé wu ñu. Dañu def un papier général yoo xam ne nag bu ko wax dëgg nag am na ci ñun. Wax dëgg Yàlla am ñu fay dem.
Mais quand même yow sa bopp sax, maa ngi fàttaliku jamono yële weesu benn entretien ak Observateur, yaa ngi doon wax ne nekk nu Sénégal yi ni nekk ci mbedd yi yeeg di ko occupé ak wàllum cet geeg yooyu, nekk na loo xam te ne problème la bu Sénégal di indi foofu ci Amérique.
Mais oui, ça avait créé un traumatisme. Loolu nag ku wax dëgg wax ko. Hôtel bu ne foofu nga xam nga léegi boo nekkee maire New York amuloo droit, yoon la foofu, amoo droit nit ñëw rek nga bàyyi ko fanaan. Dañ la jox loi da jox obligé nga daal di koy loger. Am na hôtel boo xam ne foofu pour loolu danaa visité ko, dañuy fees bay rimbat ci kii bi. Gars yi ni ci mbedd mi di fa sangoo ko, lekk ko, def yeneen mën ko am jaanuwaay. Loolu doy na war trop. Yooyu nag day traumatiser américains yi à juste raison. Moo tax ma ne la gis nga immigration ak économie mooy yaay yi am doole la ci affaire élection. Te gis nga économie Trump daf ci laaj, ndax gis nga li am ci affaire budget cut fii bi Elon Musk indi sorewul. Léegi li mu indi comme jiyee dafa bëri. Léegi donc mu def ak immigration, mu war ci def ay prouesse. Léegi nag moo tax moom day def nii nga xam ne di siiwal mesure yoo xam ne ñëpp dinañ gis ne kat moom wàll woo am na ci taxawaay bu rëy rëy rëy, waaye nag ciblé wul Sénégal, loolu moom lu wóor la moom.
Jërëjëf excellent, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekk Babacar Diagne, ancien ambassadeur Sénégal ca Amérique. Daaneel ak professeur Ousmane Sène. Professeur, gis na nit ñi dogalu génne nit ñi jur nay coow ca Amérique, ay manifestation yu bëri am na fa nag bërki dem ca réew ma, askan wa taxaw ne du ca dal ak ñi ñu war a génne. Est-ce que loolu mën naa tax ba président Donald Trump dellu gannaaw ci dogal bi?
Waaw, li mu ñu ràññee ci Donald Trump bari na gëdd lool, bari na xadar, waaye fépp foo xam ne fii dégg na loo xam ne li méngoowul ak moom li muy def, même su fekkee ne du bàyyi totalement, dina ci def tuuti saafara. Loolu de gis nañ ko, parce que wax naa la ko léegi, immigré yi nga xam ne ñu ngi ci tool yi di bay wala nekk ci hôtel yi di liggéey, nee na ñooñu nañ seetaat seen affaire. C'est pas parce que dañu amul kayit rek que lañ leen ay dàq. Effectivement, jour bi nga xam ne moom la doon manifester pour ne dafay jox raaya armée américaine, mais mu bokk ak anniversaire am, naissance am, mais keroog dëkk yu mag yi États-Unis yëpp ay junni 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 nit génn nañ. Mais affaire immigration yi benn pàcc la rek ci li nga xam ne ñu ngi ko doon ñaxtu. Nee nañu Donald Trump du buur, maanaam comme buuru Angleterre, président de la République dong la. Donc peuple bi, askan wi ñoo ko fal. Donc dans ces conditions munta toog rek lu ko neex mu décider ak yeneen ak yeneen. Donc ce qui fait que immigration bi am na ci doole gaa, mais du point boobu rek, am na yeneen yoo xam ne yi américains yi ñu ngi koy ñaxtu. Mu méngoog li ma waxoon tout à l'heure. Gis nga décision yi nga xam ne Donald Trump mu ngi koy def, bu yaakaar ne ci bopp ñi nga xam ne duñu américain rek lay dal, mu ngi dal ci boppu américain yi. Te am na ñu bari ñoo xam ne ñii tiit nañ ci, am na ñu bari ñoo xam ne ñii am nañ ci loo xam ne lii lu leen naqare. Loolu yëpp suñ ko boolee boole ci le fait que am na ñoo xam ne ñi Amérique lañ nekk, ñu ngi sax ci politique bi, ñu ne yëngal-yëngal bii rek première année. Xam nga Donald Trump ba mu jëlee nguur gi léegi daf jéba deful 6 weer, il faut mu yëngal, il faut mu delloo ne lii maa ko digoon askan wi. Mais plus ñuy avancé, ñu yaakaar ne je crois que dina wàññi tuuti pour que quand même affaire yi gën a leer, parce que à nouveau ñun ñii xamuñu fan lay dem, mënuñu ko lire, mais américains yi, mais ñoom seen bopp, question boo teg ci table bi ñooy la xamuñu.
Donc tout le monde est désorienté, mais espérons que quand même dina dellu fi nga xam ne foofu la war a nekk. Soo ma mayee rek ba wax ci loo xam ne li quand même mooy raaya Sénégal ak daraja Sénégal. Sénégal ci àddina si dañ ko naw, ndax fi mu jógee ñi ko diriger dañ ko naw, parce que soo seetloo visite officielle yi nga xam ne président Amérique daf koy def, suñ ne day ñëw ci Afrique te day def tournée, mënuloo ci génne Sénégal. Bi ci mujj mooy Barack Obama bi nekkee fii di ko discuter ak ambassade États-Unis, dañ ne mais Sénégal kenn mënu ko génnee ci visite boobu, parce que mun na dem Kenya, d'accord, mun na dem Afrique du Sud, d'accord, mais su paree foofu xëy na mun na ci teg Nigéria ak ni Ghana, d'accord, mais mun ta sote Sénégal, parce que soo nee Afrique francophone wala beneen Afrique bi, Sénégal rek ngay tàmm. Même su fekkee ne am na dëkk yoo xam ñoo ëpp doole Sénégal, Sénégal diplomatie, culture am ak li nga xam ne mooy histoire diplomatique u dëkk bi, président américain mënut a ñëw Afrique te jaaru fi.
Jërëjëf.
Leen ko Bill Clinton, bon, ñaari Bush yi ak Obama ak ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ fi avant. Donc daal Sénégal daal yàlla nañ ñaan rek que ambassadeur yu mel ni Babacar Diagne di ko représenté ci bitim réew. Babacar, Félicitations.
Jërëjëf professeur. Jërëjëf professeur, ñi koy sant koy gërëm baax, moom professeur Ousmane Sène, directeur waak nekk ku xam-xam màcc ci wàllum Amérique. Dellu tam di gërëmaat Babacar Diagne, ancien ambassadeur Sénégal ca États-Unis. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba ak Amady Ndiaye, chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu yënd ak jàmm.
Tabaski ren ji, Aztec moo leen indil seen ndéwéne.